Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax. Ñu ngi fii ci Diourbel, jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Moustapha Ndiaye, moom mu yor communication association bi nga xam ne mooy 3D Diourbel day dem ci kanam. Tey ñu fas yéene waxtaan waxtaan wu am solo, ñoom seen activité ci biir Diourbel, ndax dañuy bëgg kat yenn saa yi ñi nga xam ne dañuy yëngu ngir defar seen gox, ngir jubbanti seen gox, Infos Rewmi dem ba ci ñoom, dékk leen suñu micro, waxtaan ak ñoom si situation réew mi fi mu toll ak li nga xam ne mooy seen association boobu, fan lañ ko fas yéenee jëmee ndax Diourbel jëm ci kanam, ndax xam ne Diourbel meññeefu Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la, ca kanam rek la war a jëm. Maa ngi lay nuyu bu baax, nga présenté wu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah waa Info, ñoo ngi leen di nuyu. Man la Moustapha Ndiaye, président Nations Unies Diourbel, secrétaire chargé de la communication 3D Diourbel day dem ca kanam.
Tey taxawaay bi association bi, kañ ngeen ko taxawal, taxawaay bi jamono ji, ndax activité yoo xam ne def ngeen ko ci biir Diourbel ba association bi ràññeeku ci biir Diourbel?
Waaw, association bi moom daanaka yàggul, ci 3 ans rek la war a toll, waaye nag def nañ ay réalisation yi nga xamante ne nii bëri na ci biir Diourbel, ndax Yàlla dogal na bi muy taxaw dafa taxaw ci képp kuy doomi Njaareem, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Mën nañ ne sax waa diaspora bi ñoo ci xaw a ëppagum, waaye nag réalisation yi ñu tàmbalee dañ ne woon 3D Diourbel day dem ca kanam. Li mu war a def mooy li manqué Njaareem, lépp lu mu mën a doon, luñ ci mën a jàpp rek ñu tàmbalee ko. Liñ njëkk a def mooy ay làmp lañ fi changé, di defar ay làmp ci dëkk bi, di set setal dëkk bi, di dimbali nit ñi ci yeneen activités yi nga xamante ne nii ñoo ngi ci. Ndax suñ première attaque bi ñuy njëkk a tàmbale làmp yi, 250 làmp lañ commencé. Biñ ko defee, ñu teg ci ay fan yu néew, ñu def opération Mawlut, daal di def 1000 làmp, changé ko waat ci dëkk bi. Teew tegaat nañ ci yeneen réalisation yi nga xamante ni yeneen i làmp ak yeneen i activités yu ñu def. Wàllu set setal bi dañ ciy jàpp bu baax ci Njaareem.
Tey association bi, nan ngeen def ba xaalis boobu, nan ngeen ko dajalee? Da ngeen am partenariat ak nguur gi, wala da ngeen a maire bi daf leen jàppale, wala dafa am ay bonne volonté yoo xam ne ñooy def seen doole ngir ngeen mën a taxawal loolu ci biir Diourbel? Ndax ñëpp xam na ne Diourbel yitte woon na ko, ndax dafa doon dëkk boo xam ne biñ koy dalee seetlu dëkk bu mag la, yaakaar naa mooy raison bi. Kon yaakaar lépp lu région am rek war na ko mën a am. Taxawaay bi ak nan ngeen def ba mën a collecter xaalis, ba mën a dajale xaalis boobu pour def ko ci biir Diourbel ci kanam?
Waaw, association bi ko ci bokk da ngay jënd carte de membre. Bu dee Sénégal, carte membre baa ngi jël 1000 francs, ñuy cotiser chaque fin de mois 500. Bu dee ci diaspora bi, réew mu ne say réalité, yaa xam ni ngay jaay sa carte membre, yaa xam ni ngay cotiser. Ci cotisation yi ci réew mi ak bitim réew ci la ñu dajale li ñuy am di ko ci def. Teewul nag am nañ ay partenaires lu mel ni conseil municipal bi, maire bi wax dëgg Yàlla jàpp na ci. Am na yeneen gars yi nga xamante ne ay bonne volonté lañ, wala ñu yor ay mouvement, wala ñu yor ay ndomboy tànk ci réew mi, ku mel ni AEMA DC Sayer Diop jiite ko, moom it wax dëgg Yàlla mos nañ cee jàppale bu baax a baax, ak ñeneen ñi nga xamante ni nit ay bonne volonté la ñu nekk Njaareem, ñu ngi ñuy jàppale ci bu baax. Waaye li ci ëpp ci liy dugg ci xaalis bi nag cotisation lay doon, muy cotisation réew mi ak bitim réew ak carte membre. Foofu daal lañ ëpp li ñu jëlee xaalis.
Ñu gis lu mel ne.
Waaw, dañoo jàpp ne li war a am ci dëkk bi yëpp mën naa am maire bi du am doole def ko, ndax moom it mu ngi def lim mun, ndax fi route yi jaar yëpp wax dëgg Yàlla mu ngi koy leeral. Waaye nag bu dee biir koñ yi, gox-goxaan yi, ci loolu lañ gën a jàpp sax ñun pour leeral ko. Waaye wax dëgg Yàlla tëli yi fi nekk moom maire bi mu ngi koy leeral. Waaye nag bu dee koñ yi ak quartier yi, ci foofu lañ ciblé ñun pour leeral ko. Mun naa am nag liñ naan daanu dajut suuf, mun naa am li maire bi war a def lépp it amul kàttanu def ko. Te ñun ñu jàpp ne bu dee Jurbel lañ dëkk, war nañoo indi suñu wàll ci Njaareem, ndax dëkk bu ne ña nekk ci dëkk ba ñoo koy defar. Loolu daal moo ñu poussé, moo tax ñu njëkkee, ñu ne nañ njëkkee ci làmp yi pour leeral dëkk bi, ndax dëkk bu leeree rek am sécurité.
Ñu gis ministre Dame Diop, ministre de l'emploi des jeunes, fi la dëkkee. Ban taxawaay la am ci seen association bi? Ban taxawaay la am ci ndawi Diourbel yi? Ndax du ñu tënku rek ci association bi, dañuy laalaale ndawi Diourbel yi, ndax association bi war na yitteel ndaw ñi, rawatina ci wàllum xëy.
Waaw, bu dee association Diourbel day dem ca kanam, rencontré nañ ministre Dame Diop, Waaye nag wax dëgg Yàlla, yëgaguma benn réaction bu mu def bu jëm ci association bi en tant que ministre de la République, rawatina di doomi Njaareem. Gisaguma benn action bu mu def bu jëm ci association bi. Yeneen gars yi nag, yeneen directeur comme li ma la wax, ayama Sayer Diop def na ko, maire de Diourbel def nay acte, waaye nag ministre Dame Diop moom gisaguma benn acte bu mu def bi nga xamante ne jëm na ci yëf yi. Rencontré nañ ko rek, ànd ak suñ président Modou Gueye Sané bi ak délégation bu am solo, waxtaan ak moom, jox ko suñ programme ba mu ne woon dina ci jàpp, waaye nag jàppagu ci ba tey.
Ban taxawaay ngay dénk autorité yi ku mel ne Dame Diop, ndax bu dee dafa dëkk ci biir Diourbel, ñu gis benn association boo xam ne mi ngi ci biir Diourbel di taxaw waa Diourbel, di def ay làmp, di def lu xew, ñoom ñu taxaw ci ngir jàppale askanu Diourbel, sa ministre boobu gisuñu ko ci, ndax lu doon defet ci moom?
Waaw, loolu defet la, defet la, ndax erreur la. Erreur mooy bu ko yëgutoon mun na ne yëguma ko, waaye def nañ délégation bi, te délégation bi ñu def rencontré ko ànd naa ci, kon du lu may nettali. Loolu nag defet bu mag la, ndax mbooleem ku jiitu ci jàpp ci Njaareem rek moom moo ci waroon a jiitu, ndax ndombul tànk bi mu yor moo ëpp bi maire yor, moo ëpp bi directeur yor. Kon léegi te yor na ay directeurs yi nga xam ne moo leen yilif, te wàllu emploi gi yëpp association bi soxla na ko, ak yeneen i aide yi nga xamante ne war naa jóge ci gouvernement bi, te am nañ ci sañ-sañ ndax am nañ suñ récépissé bu normal. Kon léegi ministre Dame Diop moom waroon naa bu ci jiitu wutit waroon naa doon ñaareel bi, waaye nag bu toogee ba nëgë ni wax dëgg Yàlla mos sa def ak ñun benn acte, loolu moom dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawlu ci yeneen autorités Diourbel yi, ndax ñaari nit laa la wax jàpp ñett, muy Moustapha Gueye def na ci benn action, ñett nit ñooñu laa la mën a wax, muy maire Moustapha Gueye, Sayer Diop. Ñeneen ñi ci des ñëpp muy DC yi dëkk Diourbel ak yeneen gars yi fi yor ndombal tànk yëpp, kenn mosuma cee gis kenn ku def benn acte jëmale ko ci 3D Diourbel day dem ca kanam, te loolu waru leen, ndax ñun ay doomi Njaareem lañ. Yàlla dogal na gars yi ci nekk politique taxu leen a jóg, dañoo bëgg lu defar Diourbel, donte nag ay politiciens ngi ci, waaye ñoom dañuy sumi seen ndomboy politique ak seen mbubu politique fële, ñëw jàpp ci yëf yi pour defar Njaareem. Kon léegi képp ku dëkk Njaareem te Njaareem yitteel la, waroon nañ la cee gis, waaye nag gisuñu ko ci kenn ci ñooñu. Ñun nag duñ fi nekk di raayal kenn sa kanam wala sa ginnaaw te defoo fi. Ñi fi def lañ tudd, ñi fi deful nag kenn du leen tudd. Yow nag da nga maa tuddloo tur muy ministre Dame Diop. Wax dëgg Yàlla dañoo toog ak moom, waxtaan ak moom, jox ko sunu cahier doléance, wax ko liñ bëgg, waaye nag deful benn réaction.
Ayca, ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm, moom mi nga xam ne mooy yor communication bi. Dañuy taseek ki nga xam ne mooy président bi, muy Modou Gueye Sané bi, fas yéene gën a leeral dugg ci Dame Diop, gën a yokkaat li nga xam ne mooy 3D Diourbel day jëm ci kanam. Ñi ngi lay jaajëfal. Lan ngay dénk doomi Diourbel yi nga xam ne ñi ngi partout dans le monde, ñu ngi fépp ci àdduna bi doon ay doomi Diourbel, sa jàpp naa ne war nañu ñëw taxaw bu baax a baax ci 3D?
Waaw, li may dénk doomi Njaareem yi ci réew mi ak ñi ci bitim réew mooy ne ñëpp ñëw bokk ci 3D Diourbel day dem ci kanam. Ñi ci réew mi, carte de membre 1000 francs, chaque fin de mois 500, at mi 6000 la, ak 1000 francs yi carte muy 7000. Wax dëgg Yàlla loolu kenn ku ne war nga koo mën a jox sa réew, ndax it Diourbel day dem ca kanam politikul ànd ak kenn. Li muy def mooy nu ñu def ba Njaareem dab yeneen régions yi, ndax dëkk bu neen nag autorité politique yi war nañ koo defar, waaye nag it doomi réew mi war nañ cee participer. Kon daal li ñuy tàllal suñu loxo di wax ne ñëpp, képp ku bëgg a bokk 3D Diourbel day dem ca kanam, ñi ci réew mi ak bitim réew tàllal nañ suñu loxo. Réew moo mën a tudd ci àdduna nag am nañ fa ñu fa teewal. Képp ku ci bëgg a bokk, boo contacter 3D ci Diourbel dinañ la jox réew ma nga nekk, ka nga xamante ne numéro téléphone am wala adresse am ba nga bokk ci. Ñu ngi woo ñëpp daal, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ñëw bokk 3D day dem ci kanam. Jërëjëf, merci.